Ba Sëñ Tuubaa di dem Gànnaar, bàyyi ko Dagana googa, def nay bayit jox Tafsir Ahmadou, mooy bayit si yooyu ngay dégg: alkalkalul yawma minni saara mahjuba kërhan li tawdihi xilli ahmadan juba in aba aw xaaba xata saara saabuatin falan yazaala ladayna awdu mahbub mahjuba lakin alimtu bi anna Allaha malikuna mata yurid qata amrin kaana majbuba fahab lahu ya ilahi nayla matlabihi waftah lahu kulla baabin kaana mahjuba. Bay la ko jox Tafsir Ahmadou it bind ay bayit jox sëriñ bi. Loolu daal lañ tàggatoo woon. Am ci biir bay di ak cofeelam ak xaritam feeñ na ci bu baax a baax, ak i ñaanam feeñ na ci ne baatin bi Sëriñ Tuubaa ci xam ne dootuñu gisewaat, ndax nee na ko xalimtu bi anna laa mat bi anna laa maalikuna mata yurid xata amrin, suñ borom daal.